Day daw si kaw rek, amul arrêt, barke Seydina Muhammad. Day ñukk rek di dem, wóor na Yàlla.
Day dem rek.
Day ñukk rek di dem laa la wax.
Day dem rek.
Dëpp mag bi mooy ñëw.
Laaj léegi boo leen di laaj.
Dëpp mag bi mooy ñëw léegi léegi nii, barke Seydina Muhammad. Le trois yàggagul.
Le trois yàggatul.
Pour li ñuy xaar rek. Pour li ñuy xaar, barke Seydina Muhammad. Wóor na Yàlla.
Sadio.
Booy bi daa bokk si Pikine, booy bu ñu ko see génn si Pikine. Eumeu Sène mooy baayam, booy bi daa bokk si Pikine. Bu bëree mu neex, bu tusee mu neex. Saa bu ñëwee yokk état, dañ ko jox ay champion yi. Petit Lo na ñëw ñu bëre.
Waaw.
Petit Lo na ñëw ñu bëre.
Mais ñoo
Booy bi champion la, xale la, 2017 la.
Dëgg la.
17 ans la am, 17 ans booy bi 17 ans la am.
C'est vrai.
Saa Ndiaye mooy baayam. Hey, Petit Lo na ñëw ñu may ko chance, Petit Lo.
Ndeysaan. Oh. Kontaan nga de. Lan ngay wax fii sa Sadio?
Voilà, gën ko encouragé, ñaanal ko Yàlla.
Waaw.
Yàlla lafal ko cat. Xam naa bu ko Yàlla lafalee cat moom soobee Yàlla dina kawe, macha Allah.
Dëgg la.
Sant nañ bu baax daal, suñu xol sedd na. Ndax mënuñoo wax.
Fan la jëm léegi?
Na ko gars yi may loxo rek. Waaw, roi des arènes lañ soxla. Dëgg la, moom lañ soxla wallaay.
Eumeu Sène ak Franc.
Franc maa ngi ci kawam.
Waaw.
Maa ngi ci kawam.
Yaa ngi ci kaw Franc.
Maa ngi ci kawam, maa ngi ci kawam.
Yaa ngi ci kawam.
Maa ngi ci kawam, waaw.
Da ngay daan Franc.
Incha Allah taala.
Yow da ngay daan Franc.
Bu ma ñëwee ci kàttan Yàlla dinaa ko daan.
Yow noo tudd?
Sëñ Cheikh Salam xëy sunu waraal. Touba Xayra 2.
Waaw.
Bu ma ñëwee ci làmb ji Franc dinaa ko daan ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Yow ragaloo Franc.
Ma dëkk ragal amu ko. Wallaay la. Wala kee.
Yow yaay lamb.
Maay làmb, waaw, xëy sunu waraal.
Te da ngay daan Franc.
Bu ma ñëwee ci kàttanu Yàlla dama koy daan.
Mais Franc daa jaaxal waa Sénégal.
Dama mën seen woo ci làmb ji, ma ci wooyee ma daan ko.
Bu bëree nga daan ko.
Bu bëree ma daan ko. Xeexee ma
Bu xeexee nga duma ko.
Incha Allah.
Mais yow yaay kat foo jógee?
Laaj ma kee, laaj ma kee.
Mais man léegi wax ma noo tudd?
Laaj ma kee, laaj ma kee, dara mat. Laaj ma ko, laaj ma ko.
Yow yaay andi Eumeu Sène le 3 août.
Incha Allahu taala. Incha Allahu taala. Te bu ko andee day daan.
Boo ko andee day daan.
Day daan, incha Allahu taala. Boobu dama ci dellu ginnaaw. Bu ma ñëwee rek day daan.
Mais kii njaago la de, kii njaago la de.
Dañ koy daan, dañ koy daan.
Laa ilaaha illallaah.
Xam nañ sarax. Sarax bi ko war a daan xam nañ ko.
Eumeu Sène day nekk roi des arènes.
Waaw, loolu nag dañ koy ñaanal Yàlla rek. Waaw, mais lamb ji ñu dëgg soobee Yàlla. Incha Allahu taala day am ndam. Waaw, bu ñu Eumeu Sène woowee.
Waaw.
Soobee Yàlla day am ndam.
Dëgg la.
Waaw. Laaj ma kii sax te moo ma xam.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Iba Kane.
Waaw.
Iba Kane. Iba Kane.
Waaw.
Ñi ma xam xam nañ, ñi ma xam xam nañ.
Waaw.
Fils de Sadio.
Waaw.
Ki doon roi des arènes Modou Lo rek xaar. Bu bàyyiwul 5 ans laa ko bàyyiwul 5 ans.
Waaw.
Booy bi daan ko incha Allah.
Kii mooy kan? Kii
Kii mooy Serigne Cheikh Xaysul Wara.
Waaw.
Kii mooy Serigne Cheikh Xaysul Wara.
Waaw.
Borom Touba.
Waaw.
Wallahi xale du ko génne.
Waaw.
Xale du ko génne. Ñun xale du ñu génne.
Nee na Nee na Eumeu Sène day daan Franc fii.
Xale du ñu génne. Fils de Sadio laa la wax, day daan Franc.
Waaw.
Fils de Sadio.
Waaw.
Day daan Modou Lo ci arène bi incha Allah taala.
Lu muy gën a dem. Laaw di gën a xam kii Fils de Sadio.
Dëgg la. Champion la.
Ay moroomam nañ ko jël, ay moroomam nañ ko jël.
Waaw.
Waa ginnaaw raay, waa Pikine nañ génn jàppale seen doom. Booy bi champion la, ku ko jàppale am mbër. Loolu dafa am doole te mi ngi entraîné barke Alxuraan karim. Na gaay gëstu, na ko gaay gëstu.
Loo wax yow?
Champion la, Fils de Sadio champion la.
Champion la.
Barka champion.
Ndaanaan la.
Ndaanaan lay doon. Bilaay walaay, ginnaaw raay dëkk. Doomu Pikine lañ. Kala Pikine lay daw suñu yaram. Bilaay walaay taalaay.
Fils ndeysaan gaa yaa ngoog. Président ngoog. Président nuyu naa la.
Ñu ngi ziar.
Gëj naa la gis.
Waaw, gëj nañ gis Iba.
Fils de Sadio dafa dina jaloore de.
Waaw, non. Daanaan la Iba. Man dama ne fu ko jàppee lamb jeex.
Waaw.
Ak lépp lu mënti nekk rek bu ko téye lamb jeex nag. Yàlla xam na ko.
Dëgg la.
Waaw, parce que dafa nekk koo xam ne kenn du ko jàngal bëre.
Waaw.
Lépp luy bëre mi ngi si moom.
Waaw.
Kon li des xeex bi sax dafa dal. Waaw, merci beaucoup, jërëjëf. Kon Iba.
Waaw.
Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla ko Yàlla lafal cat.
Amiin, amiin.
Loolu la ñuy ñaan suñu borom rek. Mais na gars yi xaar.
Amiin.
Nañu taxaw xaar, ñu ngi ñëw de.
Mu ngi ñëw.
Mi ngi seen kaw de.
Mu ngi seen kaw.
Waaw, bu ñu daw rek, loolu laay ñaan. Merci beaucoup Iba.
Ndeysaan Sa Bokkal a ngoog. Sa Bokkal, victoire bi fan la la yóbbu, lan la def ci yow?
Victoire bi mbégte.
Waaw.
Ak contentement bu baax. Am beneen level yu équipe Tay Shinger.
Aha.
Équipe Tay Shinger chaque instant ni lay demee.
Waaw.
Garab moo koy ubbi.
Baa bi di continuer di dem rek te incha allah bu incha allah mi ngi ñëw. Suñu borom suturaal incha allah may ko ndam.
Waaw.
Mbër moo seen moo seen incha allah suñu borom may ko ndam incha allah si kàttanu Yàlla.
Yow yaa ñeme Franc.
Franc.
Waaw.
Dinaa ko wax ne moom du dërëm.
Dégguma.
Dinaa ko wax ni ko moom.
Waaw.
Lu muy jaay fii la ëppee.
Li muy jaay si yéen la ëppee.
Fii la ëppee. Ak Seydina Mohamed.
Marabu bii de toog naa nee na Eumeu Sène dina war fii Franc.
Incha allah noonu lay demee.
Laa ilaaha illallaah.
Fu ñu jëm ragaluñ ko de.
Ah.
Waaw, ñu duñu ñuqale di daw rek.
Déedéet.
Ak Seydina Mohamed. Ragaluñ fu ñu jëm.
Mais gars yi namm nañ la nag yow tamit.
Mais léegi rek incha allah père dafa ma ñaan rek. Waaw, dafa ma ñaan gars yi ñëw.
Gars yi namm nañ la.
Dina ñëw incha allah léegi léegi barke la Alxuraan.
Mais grand, tey butéel yi saf na sàpp de.
Waaw, mooy moom waxoon nañ ko Caatu Kayre.
Waaw.
Danañ ko le 6. Le 6. Waa Dalifort dinañ siisu. Te ginnaaw raay yaa tout am na lépp. Loo bañ rek am na ku ko bëgg. Barke Maam Serap Fall. Ginnaaw raay am na lépp.
Am na lépp.
Mbër yaa ngi fa ay ñoom Prince. Ñoom Fils de Sadio, ñoom Tukkal.
Waaw.
Gars yu bari bu ma limee damay jiw équipe bàyyi si xel bi. Barke Maam Serap Fall. Ginnaaw raay am na lépp.
Sadio Petit Lo.
Loolu ba léegi combat la, xam nga lan laay ñaan.
Waaw.
Bu pënd bi wuree. Booy nan nangoo bëre seen biir, man loolu rek laay ñaan. Booy nañ jël booy bi.
Loolu mooy lamb. Petit Lo ak Fils de Sadio mooy Modou Lo ma seen.
Waaw.
Mooy dekkiwaat na ñëw ñu bëre.
Dekkiwaat.
Petit Lo na ñëw ñu bëre. Te booy bi moo ko bu combat moo ko victoire na ñëw ñu bëre man ak moom.
Mu jeex tàkk.
Waaw, mu jeex.
Ndeysaan. Arbitre bi sifflé na diggante Caatu Kayre ak ki nga xam ne mooy Fils de Sadio. Fils de Sadio moo ñu woon ginnaaw, moo jël lu jaune li teg ko ci ngemb li. Caatu Kayre moom ngeen jàkkaar lool noonu. Ñu ngi lewatoo, ñu ngi lewatoo. Fils de Sadio mooy doomu Sadio Ndiaye, moo tent bopp bi, moo tent bopp bi, moo jóge ci écurie Tay Shinger. Ndeysaan, Fils de Sadio, Caatu Kayre, combat bu nar a metti, combat bi gars yi doon xaar tey dimanche 6 juillet 2025 fii ci arène nationale, diggante Caatu Kayre ak Fils de Sadio, organisé par la structure Jambar Production. Grand combat bi di dox ci diggante Général Malika ak ki nga xam ne mooy Gora Sock. Gora Sock ki ko andi mooy Franc. Général Malika, waa Malika yëpp ëmb ko, waa Yëmbal ëmb ko, waa Kër Massar ëmb ko. Tey mu war a jëflante Gora Sock. Ndeysaan, ñaari xale yi, Fils de Sadio, Fils de Sadio, Caatu Kayre mem na, Caatu Kayre mem na, day dem de, Caatu Kayre day dem de, Caatu Kayre daa bëgg a dem, Caatu Kayre daa bëgg a dem. Fils de Sadio ngi na teg, Fils de Sadio ngi na teg, Fils de Sadio ngi na teg, Fils de Sadio ngi na teg. Am na lu mu bëgg de, am na lu mu bëgg de, dem na. Jàppante ba, jàppante ba, jàppante ba, Caatu Kayre jàpp na, jàpp na ngemb, jàpp na loxo, bàyyi na loxo ba, bàyyi na loxo gauche ba. Ndax loolu wóor na, ndax loolu wóor na Caatu Kayre, Caatu Kayre, ndax loolu wóor na, ndax loolu wóor na. Épreuve de force, ku nekk ngi ut, ku nekk ngi dugal bopp pour génne. Caatu Kayre ngi door ci suuf, Caatu Kayre ngi door ci suuf. Fils de Sadio xar, oh xar, oh lan moo xew, lan moo xew? Attention, attention, tuur na ko, attention, ñu xaar arbitre bi, ñu xaar lu arbitre bi di wax, ñu xaar lu arbitre bi di wax. Arbitre dem na VAR, arbitre bi dem na VAR. Caatu Kayre da ko mel ni da ko tuur, Fils de Sadio da ko tuur, ndax jëbi daal laal suuf, ndax épaule bi daal laal suuf. En tout cas moom poursuivre action bi, bàyyi na. Ndeysaan, Caatu Kayre, Fils de Sadio, Caatu Kayre, Fils de Sadio. Arbitre bi dem na ci VAR di consulter les images. Vous êtes en direct sur Iba Kane TV, dimanche 6 juillet 2025. Ma leen di ñaan ngeen abonné en masse sama chaîne bi. Pourtant maa ngi jéem de, maa ngi def lu ma mën, maa ngi jéem, maa ngi def lu ma mën. Sama gars yi, yéen rek laa fi nekkal, man kese la. Arbitre baa ngi génn, arbitre bi génn na, arbitre bi génn na, arbitre bi génn. Moo ngi wax ak ñaari accessoire am yi, ñaari assistant yi. Nee na am na lu mu wax ak kii, am na lu mu wax ak kële. Arbitre lu mu déclaré, nee na nañu bëriwaat.